Coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey jii di bëccëg bi ñu jagleel xeex ger fii ci Afrique, Amnesty International la génne ab rapport, nee na 31 fan, 31 nit yoo xamante ni dañ leen a bundu xataal ndax xeex ger ci 18 réew diggante atum 2018 ak léegi. Sénégal moom mi ngi doxi jéego jëm ci wàllum ger buñ sukkandikoo ci rapport boobule. Gis-gis ñu fas yéene waxtaanee wàllum politique diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ndax war nañu mën a waxtaan ginnaaw dialogue national bi. Daañu teewlu suñu ñaari boromi xam-xam indil ñu ci ay leeral. Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kàddu gi technique Abdoulaye Diop. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañ koy tàmbaleek mbëkk mi ak jéye ji nga xamante ni mi ngi gën di am. Lu ëpp 100 doomu aadama nag ñoo xamante ni ay doomu Sénégal ak ñeneen i xeet ñoo ci nekk, ñoo réer may ginnaaw ba seen gaal ga doon dem fële ca île Canaries. Situation bi nag xaw na tane ndax am na nee ñu 86 ci ñoom ñoo xamante ni ab ONG moo leen dimbali foofee ca Canaries. Ab ONG espagnol la nag daa dee wax ni nag jamono ji ñi ngi xel di wër gaal yooyee nga xamante ni nee ñu Kafountine fii ci Casamance, Ziguinchor la bàyyeeke woon. Ñoo ne ceeg Ana Rocha.
Benn fan gannaaw ndimbal yu njëkk yi, situation bi ba tey leeragul. Xamaguñu dëgg ñaata nit ñoom ñoo réer jamono yi. Dafa fekk nag ëpp na ñetti gaal yoo xam ne jóge nañ Kafountine ngir wutali îles Canaries. Loole bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur conseil local de la pêche artisanale bu Kafountine. Bateau yooyu génn nañ gox gi 2 semaine a ngi nii. Abdoulaye Demba.
C'est des pirogues ñuy jógee côté nord, ñu ñëw dugg ci suñu bolong yi di préparer, mooy moom la ñu ne passeur. Ñun bu ñuy dem suñu surveillance, léeg-léeg ñu tombe ci ñoom wala nappkat gaal yu ndaw yi, ñoom ñoo ñu woote, ñu ne ñu dem leen bërëb sangam. Gis naa fa benn wala ñaar gaal ñuy préparer pour yóbbu xale yi Espagne. Moo tax ma ne la amoon naa mu ëpp loolu, parce que depuis le 19 ba à l'heure où nous parlons tey, gaal yi ñu ngi dem de.
Maire Kafountine yokku si ne am na ñaari ndaw yu bokk ci commune bi yu bokk itam ci limu nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy wër jamono yi. Waaye dëgg gi moo di Kafountine léegi dafa nekk benn zone de départ ci ay sénégalais yu bëri. David Diatta am ci nakar lool ci jéeye bu mujj bi.
Déception parce que si jusque-là on se retrouve à.
Déception la ñu am ndaxte jot nañ def lu ñu man ci wàllu sensibilisation ngir immigration clandestine wàññeeku, waaye nag dafa mel ni mi ngi continuer di yokk. Fu mu toll nii nag, état bi moo war a jël responsabilité am, jàppale ñu, ndaxte ba léegi nii gisaguñu ko. Lii mooy indi jéye ngeen di gis chaque jour fii.
Plus de 200 jeunes sont aujourd'hui disparus en haute mer.
Benn at ci ginnaaw dong, 26 fan ci weeru juin atum 2022, jéeye bu mel ni amoon na ca Kafountine. Ay fukki fukki nit ñàkk seeni bakken. Loolee gannaaw bi seen gaal suuxee ci biir waax yi.
Jërëjëf Ana Rocha. Seetlu gi mooy Kafountine léegi ñu bëri dañu fay bàyyeekoo jël ay gaal wutali Europe. Bokk na ci li ko waral ay îles yu bëri ñoo fa nekk. Ba noppi nag ñi nga xamante ni ñoo di way takk der yi dañoo ñàkk wàllum équipement ngir mën a xool xale yi bala ñoo dem. Jàngat leeg Lamine Ba.
Gaal bu mujj bi ñu ne dafa réer ci biir géej gi, Kafountine la bàyyeekoo. Loolu kilifa yi bu ñu leen woowee dëggal nañu li ni mel. Loolu nag di firndeel ni Kafountine daanaka boo seetloo mooy tey bërëb bi nga xam ne fa la migrants yi di jaar ngir wutali fa nga xam ne nag moo di bitim réew. Boo seetloo xayma yi nga xam ne daanaka dañ koy faral di wone, li ci gën a bëri wute nag loolu li nga xam ne moom moo am, ndaxte pirogue yi nga xam ne moom la ñuy lim, li ci gën a bëri dañuy am ay jafe-jafe ci biir ndox mi, ñu soog a xam luñ dund. Waaye gaal yu bëri dañ fi déparé di dem ba yegg si Europe, kenn du ko yëg. Beneen mbir bi nga xam ne jamono ji jafe-jafe la mooy ni Kafountine bindoo dafa bëri li nga xam ne moo di ay îles yu ndaw, mu doon ay bërëb yi nga xam ne ay ndaw dañ fay daje di waajal li nga xam ne moo di seen voyage wutali bitim réew ci biir gaal yi te kenn du ko yëg. Mbir mi nag bokk na ci li gën a jafeel li nga xam ne moo di xeex bi, mooy ndaw yi baree bare yi nga xam ne dañuy bàyyeeko Kafountine, daanaka ci ay yeneen gox ci biir réew mi la ñuy jógee ñëw di fi daje, wala sax ci réew yi ñu wër. Loolu tax sax ba kilifa yi nga xam ne ñoo fi ne dañuy faral di teel a yëg waajal bi nga xam ne ay ndaw dañ koy def te ñu koy faral di amal ci îles yi nekk ci côte yu Kafountine. Xeex bi bokk na li gën a taral mooy ñàkkum jumtukaay yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci li jëm ci wàllu surveillance maritime, maanaam gestu bi nga xam ne moom lañ koy def ndox mi ngir xeex yii la xeetu accident nga xam ne dañ koy nemmeeku ci biir géej gi. Migrants yi ñoom dañuy faral di yor seeni matériel yu baree bare, ba tax na ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk kaaraange géej bi di ñuy faral di leen ràññee.
Commune bu Kafountine nag, ay at a ngi nii ñu ngay amal ab programme ngir waxtaan ak ndaw yi ñu bañ a dugg ci li nga xam ne nag moo di immigration clandestine, waaye dafa mel ni mbir mi amagul benn impact ba léegi. Ba tax na ñu bëri ñu jàpp ne programme yi nga xam ne ñu ngi koy amal, ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel du ñoom ñooy faral di tase ca Kafountine di dem. Jamono ji nag, nguur gi bu bëggee xeex bu baax a baax li nga xam ne moo di immigration clandestine bi, foo ñu yokk seen doole, li ko weesu waxtaan ak réew yi ñuy wër, ndaxte ñoom it seen ndaw bokk nañ ci mbir mi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Tey la bëccëg bi nga xamante ne moom lañ jagleel xeex wàllum ger fii ci Afrique. Rapport Amnesty International daal di ci génn, nee na nag am nañu 31 cas répression ñoo xamante ni la ñuy xeex, ñu leen di bundu xataal ci 30 ci 19 réew. Sénégal nag nee na am na ci ñaar ñoo xamante ni ñu ngi leen di bundu xataal, bokk na ci Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières. Ñu teewlu ci Liliane Mouane, di chercheuse la ci Amnesty International, ak Salimata Aw.
Il faudrait dire que l'Afrique est la région de.
Liñ ci mën a wax rek moom mooy Afrique moo nekk région bi nga xamante ne moom moo am score bi gën a tuuti boo ko tëkkaleek yeneen yi, ndax mi ngi toll ci 32 jàpp 33 ci téeméer boo jël. Sénégal nag moom tolluwaayam mi ngi nekk ci 41 jàpp 43 ci téeméer boo jël. Mu bokk ci benn dëkk bi nga xamante ni moom moo romb li nga xamante ni moom mooy natt digg bi. Kon Sénégal moom mooy dëkk bi nga xamante ni fa la ñu gisee ni chiffres yi dafa aju ci ñu toll ci contexte boo xamante ni dañuy tere nit yi ñu def li nga xamante ni moom la leen seen ak yelleef may. Ci rapport bi itam ñi ngi wàññi 31 cas ci ay bundu xataal ay nit yoo xamante ni dañuy xeex wàllum ger. Ci Sénégal nag ñaar lañ ci mën a wàññi, bu ci njëkk di bu Boubacar Seye bu nekk ci Horizon Sans Frontières. Moom nag dañ ko jàppoon gannaaw bi nga xamante ni dafa rek taxawoon di laaj fonds yi nga xamante ni Union européenne moom la jëloon ngir war koo def ci xeex lii di immigration illégale. Wante itam yamu ca, ndax keneen ku tudd Oudi Diallo, nekk benn leader communautaire ca région wu Kédougou, moom gannaaw ba mu tegee ONG buy xeex lépp ci jëm ci wàllum alam bi, may ñu ko jàmm. Fu mu toll mi ngi jot ay menaces ki tëkku, te loolu du yoon.
Extractive dans la région, il reçoit des menaces.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Njàng meek njàngale mi la ñuy waxtaanee. Ay waxtu rek des BFM daal di tàmbali ca Bambey. Jël nañu lépp luy matuwaay ba nga xamante ne examen bi dina mën a jaar ci yoon. Am nañu nag lu ëpp 500 ci ay centre yoo xamante ni 6 benn centre la ñu mobiliser ngir daal di mën a amal examen bi ci nu mu gën a jaare yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Amadou Sidibé, mooy inspecteur départemental éducation formation Bambey, ak Babacar Diouf.
Matuwaay yi ngay wax jël nañ ko. Waaw, lim bi boo koy seet ñu ngi toll ci 3452, maanaam 3452 mooy lim bi yëpp. Boo ko xaymaa nag, ñi góor ñi ñu ngi toll ci 1323, jigéen ñi toll ci 200 ak 2129. Boo xoolee di nga gis ni jigéen ñi ñoo xaw a ëpp tuuti góor yi. Centre yi am nañ ci 17 ñoo xam ne ñoo tas ci 12 commune yi nga xam ne ñoo am ci biir Bambey. Am ci nag jury yi ñu am ci 19. Soo ko xoolee da ngay gis ni am na ñaari centre yoo xam ne dinañ fuñ fa nekk dinañ fa am ñaari jury. Boo jëlee président de jury yi, ñoom dañuy toll ci 19, seen lim ak limu jury yi ñooy tolloo. Ci surveillant yi ñu foofu jël nañ fa 272. Am na tamit ñuy wax secrétaire yi, foofu boo seetee am nañ fa 100 bu manqué ñaar. Ñi nga xam ne nag ñooy correcteurs yi, foofu jël nañ fa 277. Donc boo xoolee daal enseignants yëpp yëpp ñi ñu jël toll nañ ci 666.
Ginnaaw BFM, baccalauréat la ñuy waxtaanee. Tendance bi nag ci résultat yi ñu ngi koy xaar fii ak ngoon. Ñu ngay wàññi jamono ji ci inspection d'académie ni ki inspection de l'éducation de la formation. Loola nag soxal na IA bu Pikine, Guédiawaye, bu Rufisque ak bu Ndakaaru.
Kon tendance baccalauréat bi dinañ ko xaar fii ci tey ji ci ngoon. Ñu waxtaanee baccalauréat ba tey ak ab xale bu jigéen boo xamante ni moo jiitu ci centre am ak mention très bien série S1, Seynabou Diakité. Moom nag am taxawaay wu am solo bu ñu sukkandikoo ci préfet bu second cycle bu collège Saint-Pierre bi nga xamante ni fa lay jàngee, Isidore Senghor. Nee na moom Seynabou Diakité musul am moyenne boo xamante ni yées na 18. Seynabou nag jàngkat la bu ñu sukkandikoo ci moom. Ñu déglu ko Kumba Sanjaan Fay.
Seynabou Diakité suñu élève la depuis sixième ba léegi. Donc élève boo xamante ne au moins musul am moyenne boo xamante ne bu gën a tuuti 18 de moyenne. Donc li mu am tey, ñu ngi ko doon séntu, ñu ngi ko doon séntu, et Dieu merci parce que def na ko quoi. Mais bettuñu qualité vu ses qualités. Depuis sixième am nañu lu ñu naan cours de renforcement en dehors des cours, mais secondaire depuis seconde, première, terminale. Par exemple ren dañu doon def encadrement en dehors des cours, samedi, dimanche lañ ko doon def. Et depuis daaw ñu koy def lundi soir bu ñu wàccee, ñoom dañuy continuer 2 heures encadrement. Mercredi du ñu ñibbi tamit, dañuy toog fii ñu encadré leen, ak vendredi bu ñu wàccee aussi 16 heures ñu toog ba 18 heures. Ñoom ñu nekk S1, encadrement, seen encadrement principalement dañuy def maths, dañuy renforcer maths ak PC. Je rappelle que moom daaw sax nekk bokkoon na ci ñetti élèves yi ñu ràññee ENSAE, concours olympiade maths bu ñuy def ENSAE, bokkoon na ci ñetti élèves yi ñu ràññee Sénégal. Moyenne bi ren, moyenne classe am 18, 18,44, mais di mu ngi nii doog a ñëw, mu ngi sax egg si. Voilà, muy contester un peu ses notes. J'avoue que mu ngi ne dafa ne woon day ñëw, day dem office bi ba contester notam mi matière littéraire, mu ne ko jaru ko.
Baccalauréat la ñuy waxtaanee ba tey bi yoon ca lycée Ibou Diallo nekk ca Sédhiou. Seen résultat yëpp génn na ci lépp luy série. Lycée ba amoon na 224 ci candidat, waaye 223 ñoo composé. 82 yi am nañu baccalauréat d'office, 82 yeneen war a jàll ci second tour. Kon nag seen taux de réussite mooy 100 boo jël 36. Ni ki premier tour ak second tour bi am nañ ñetti mention bien ak 13 mention à bien. Proviseur lycée Ibou Diallo mooy di Mamadou Mané kontaan na ci résultat yi. Ñu déglu ko Bakary Konté.
Lu jëm ci lycée Ibou Diallo nga xam ne maa ko jiite, ñu ngi amoon suñu candidat, ñu ngi leen tasoon ci ñaari jury yi, 1623 ak 1624. Ñun proposé woon nañ 224 candidats, kenn rek moo ci absenté woon. Donc 223 ñoo composé. Si ñooñu juróom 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 benn ah 82 ñoo jàll premier tour. Lim boobu tamit moo dem deuxième tour. Ñu ngi am 10 mention ak juróom-ñett ak 10 mention ak juróom benn, pardon. Ñett ñoo am mention bien, 13 ñoo am mention assez bien. Luñ ci mën a tënk ci jàngat mooy suñu résultat ren yi, bu tendance bi buñ ko maintenir, moo nar a gën a baax suñu résultat daaw yi. Déjà su lu jëm ci qualité bi, mosuñu am lim bu toll nii ci ay mention. Donc ñetti mention bien, 13 mention assez bien. Mun nañ jàpp ni vraiment, voilà, liggéey bu ñu doon def at yële passé ba léegi mu ngi commencé feeñ. Ba pare, su ma jëlee ci xayma 10 candidat yoo jël, juróom-ñaar wala juróom-ñett ba léegi ñu ngi ci biir baccalauréat bi. Donc soit jàll nañ premier tour, soit ñu ngi dem deuxième tour. Donc ba jàpp nañ ni daal, au pire des cas, ci 10 candidat yu ñu présenté, juróom-ñaar yi wala lu ci néew juróom-benn yi war nañ mën a jàll baccalauréat.
Mamadou Mané nekk proviseur bu lycée Ibou Diallo bu Sédhiou. Benn waxtu tegal na 15 simili ca Daaru Baaxum.
RFM, rajo askan wi.
Politique la ñuy waxtaanee, présidentielle bu 2024. Candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar daañu ko xam dimanche gi, di xibaar boo xamante ni Zator Mbaye moo ko dëggal, responsable AFP bokkit ca Benno Bokk Yaakaar. Bokkoon na démb ca réunion ba nga xamante ni amoon na ca palais. Rencontre bi nag, nee ñu liñ ci wax mooy jox nañ Macky Sall carte blanche ngir mu mën a tànn seen candidat. Zator Mbaye nekkoon ganu RFM Matin.
Dem ci waxtaan wi bi ñuy pare, président xamale ne incha Allah daal yéene mooy fii ak fin de semaine, ajuma ba jëm dimanche daal au plus tard, sénégalais daanu xam kan mooy nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, parce que jot na que nit ñi xam ko. Te am na lépp lu nga xam ne moo war, maanaam ñi mu àndal ci wàllu politique ñëpp d'accord nañ, jox nañ ko cër bi, xamal ko ne moom daal ki nga xam ne moom lay tànn ci la ñëpp di topp, parce que objectif bi mooy Benno Bokk Yaakaar am benn candidat.
Pas ñaar. Donc loolu jàpp naa ne am na li nga xam ne moo war pour mën ñu tànnal, te jàpp naa ne nit ñi bu tànnee dinañ xam ne tànn na mbër.
Profil bi, profilu boobu candidat.
War na doon ku xam état, ku xam nguur gi, ku yaatu dënn, ku nga xam ne aussi dana mën a fédérer Benno Bokk Yaakaar comme ni ko président téye depuis 2012, parce que objectif bi mooy Benno bañ a tas, ndax Benno mooy tey ji coalition boo xam ne ci taarixu politique réew mi def na fi lu fi benn coalition mësta def. Kon nag dafa di yoon ñu tànn ku nga xam ne dana ko mate, mën a conduire toutes les équipes ba nga xam ne au delà de la présidentielle leneen liy ñëw, mais aussi pour mu nekk li nga xam ne mooy li koy téye ba réew mi du mën a jeng ci benn boor. Te jàpp naa nag président, comme ñun ñëpp moo nu gën a xam, ndax moo nu tabb, moo nu tànn, moo nu wane, du ñàkk ne ku ci nekk xam na la nga mën ak la nga tële. Donc bu tànnee, nit ñi dinañ xam ne tànn na ku baax.
Ci ndaje mi, est-ce que am na ñi wane démb seen i yéene doon candidat bu Benno?
Dégguma ko fa nag, ndax lu ëpp 100 nit jël nañ fa kàddu, mais dégguma fa kenn ku jóg ne man dama bëgg nekk candidat. Li ma dégg daal mooy président doyloo nañ la comme nan la daan doyloowee. Jàpp nañ ne daal bëgg nañu ki nga xam ne moom ngay tànn doon koo xam ne du mel na yow, waaye dana nuroog yow.
Zator Mbaye. Kon ginnaaw ëllëg démb leader yu Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall fas yéene dalal tey jii ci ngoon député yi nga xam te ne ñu bokk ci coalition bi. Ndaje mi war a am bu 18h jotee ca Palais de la République. Ab caravane bu am lu ëpp 30 spécialiste ñuy wër girub 10 fan ay gox yu nekk ca Fatick di maye ay consultation. Caravane ba nag tàmbali na ko ci commune bi di Ngayoxeem, ñoo ci Aminata Goudiaby.
Caravane médicale bu Sine Univers Santé nag, 2 fan la ñu def ci Ngayoxem. Ñu dem ci ñaari village yi di Ngoonin ak itam Soob. Fépp fuñ ci dem rek, gis nañ ni mbooloo mu takku ñoom ñoo ñëwoon ngir rek faju te duñu fay dara. Am nañ ko ginnaaw bi nga xamee ni ay spécialistes yu bëri la Sine Univers Santé mobilisé ngir journée de consultation médicale gratuite yooyu.
Te dañuy gis ne à chaque fois demande bi dafay bëri. À chaque fois aussi dañuy gis ne nit ñi dañu xaar caravane bi. Mu nekk caravane boo xam ne nee naa ren moom mooy 19e édition.
Caravane médicale bi nag, ñu ni ci diiru 10 fan lañ ko fas yéene def. Ñu taamu nag village yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sori, ndax dañu jàpp ne dëkk yooyu léeg-léeg askan wi ngir ñu jot ci paj mu am solo ay jafe-jafe yu metti la. Demba Gueye moom mooy président association Sine Univers Santé.
Parfois sax dañuy dem ba découragé. Ñun nag day loolu la ñuy ñëw bëgg a corriger, ñëw fekk si leen. Am ma ne des spécialistes yoo xam ne nañ ñëw seetu seen wërgu yaram, bu ñu amee garab ñu jox leen.
2 fan yi ñu def ci Ngayoxem nag, maire bi rafetlu na ko, moom Demba Diouf, di wax ne équipe municipale ba fa nekk danañu gën a góorgóorlu yokku bërëbu fajukaay yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci commune ba. Muy xamle ni itam ñi ngi ci projet wut ab centre de santé def ko foofee ca Ngayoxem, nga xam ni askan wi daanaka fi mu ne nii day gën di yokku.
Ci 18 villages yi am nañ 4 postes de santé, mais li ñu bëgg mooy fépp foo xam ne amul poste de santé ñu mën fa am case de santé, parce que dañu bëgg a réaliser benn maillage bu tax bëgg nañ fi centre de santé aussi, parce que boo xoolee population bi am na doole lool.
Caravane médicale bu Sine Univers Santé nag, ñoom nee ñu ren ji fas yéene nañoo faj lu tolloo ko 5000 nit ci dëkk yi nga xam ne fa la ñu fas yéene dem. Nee ñu nag feebar bi nga xam ne moom la ñuy gën a nemmeeku ci personne du troisième âge yi moom mooy hypertension artérielle. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Wàllum wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ba léegi, bi yoon nag waxtaanee jàngoro ji di sibiru fële ca Touba. Seetlu gi nag moo di ma nga fay doxi jéego ba léegi, ndaxte 1000 xale yoo jël 15 yi am nañu ko. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mbaye Ndiaye, di médecin chef centre de santé bu Kër Ñang, bokkit ci équipe cadre district de santé bu Touba, nee na nag bu sañoon daañu gën a taxawalaat campagne bi di chimio prévention paludisme saisonnier. Ñu déglu ko ak Pape Balla Gueye.
Ku wax sibiru tey, wax taux bu xaw a am njariñ boo xam ne nii moom lay posé ci wàllu jàngoro yépp. Donc sibiru, comme ni nga ko xamee ci district sanitaire de Touba, dañ ko classé stade rouge. Ku wax rouge mooy tey yaa ngi ci zone boo xam ne nii ba léegi sibiru bi dafay wulee ñaay. Donc loolu mooy réalité bi nga xam moo nekk ci district Touba, ndax effort yi ñu def yépp, des efforts ont été faits, gis nañ ne wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax a baax côté ñi ko daan am ak ñi ci daan loroog, loolu lépp wàññeeku na bu baax ba baax. Mais teewul ba léegi ñu ngi am ay cas de sibiru, di am ay cas de sibiru tamit yoo xam ne nii yu jéggi dayoo la. Xale yi nga xam ne nii ñoo am 3 weer ba 10 at, 320 mois, yoo xam ne nii amuñu dara loo xam ne nii moom nañuy tere pour ñu jox leen garab yi. Su ko defee ñu jox leen garab yi diiram 3 fan. Ñu ñaan waajur yi ñu yaatal suñu ndaw yi, xam ne ñoo leen yebal, te xam ne aar sibiru dong moo ñu tax a jóg. Te ñu leen di ñaan aussi ñu préparer gune yi. Préparer gune yi mooy jox leen ñu lekk ba suur avant ñuy ñëw. Kon loolu moom dina ci baax. Te di leen wax ne ñu am assurance que ne médecin chef du district joxe na instruction comme quoi, comme ni mu daan demee.
Képp koo xam ne nii am na effet secondaire, bépp gune ñu yaakaar ne doom ban ko jox moom la, su ko yóbboo hôpital bu ko gën a jege, incha Allah dinañ ko faj te du fay dara.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fam.
Mali, verdict ki nga xamante ni moo di chroniqueur Ras Bath wadd na tey suba.
Tey ci suba dañ ko acquitté ci tuuma gi ñu tegoon ci ndodam jëm ci génn ko àdduna Soumeylou Boubèye Maïga ci mbirum simulation infraction. Youssouf Bathily, ñi koy gën wooyee Ras Bath, moom ci ab conférence presse dafa yëkki woon kaddu ne premier ministre ba woon di Boubèye Maïga dañ ko assassiné, waaye nag ñu ngi koy toppee ba léegi li jëm ci wàllum association de malfaiteurs. Loolee tax mu dellu ca kaso ba.
Dañuy dem ci Soudan. Foofee nag, ñi nga xam ñoo di armée ba nee na duñu bokk ci waxtaanee am ci Éthiopie.
Li waral loole, armée bi dafa jàpp ne kii di njiit réewu Kenya dafa far moom William Ruto mi nga xamante ne moo jiite quartet wi organisé yooyee waxtaan. Nafissatou Sylla.
Waxtaan bi nag, ni ko Éthiopie yaakaare woon, mënatul ne, ndax armée bu Soudan daal dina boycotté altine jile ndaje boobee ca Addis Abeba ñu waroon ko sekk ñoom réewu Afrique yi féete penku. Liñ ci bëgg nag, dakkal guerre gi nga xamante ne 3 weer a ngi nii moo am ca Soudan, te ba tey combat yaa ngay wéy. Ñi mu njëkk a soxal nag, buñ ci génnee médiateur américain yi ak yu saoudien yi, di réew yooyee, ndax ñoom ñoo ko bëgg a dakkal. Quartet bu IGAD di Kenya, Djibouti, Éthiopie ak Soudan du Sud, te ki ko jiite di jiite réewu Kenya di William Ruto. Waaye réewum Soudan si boppam loolee gënalu ko, te xamle nañ ko sax ci ab communiqué boo xamante ne mu ngi jugee ci seen ministère des Affaires étrangères, ñoom waa Soudan. Bokk ci tamit liñ ci ñaawlu di ñàkk teewaayu force armée soudanaise yi. Waa FSR di ñaawlu comportement bu jiital quartet boobee, ñu jàpp ni nag du lenn lu dul irresponsabilité. Waaye ak nu mu mënti demee, quartet bi daal dina mobiliser wu, waaye tamit concentré bépp effort boo xamante ne rek ñoom ñi ci dugal seen loxo ñi ngi ko ci war a amal ngir fexe ba ñi nga xamante ne ñoo sekk coow li di belligérant yi daal di taxaw jàkkaarloo, daal di waxtaan. Ba noonee sax quartet bi daal di bëgg ñooñee di belligérant soudanais yi ñu daal di signé ci nu mu gën a gaawee ab cessez-le-feu. IGAD nag li mu bëgg jamono ji ci sommet bile mooy fexe ba force est africaine yi daal di xool naka la ñu fay déployer woo ngir daal di jéem a protéger ñi di civil yi, waaye tamit daal di garantir accès humanitaire yi, maanaam dimbal mi daal di egg ba foofe ca Soudan. Waaye ba tey ñooñee ñi ngi xaarandi itamit ndimbalu Union africaine.
Jërëjëf Nafissatou Sylla. Nigéria, couvre-feu am na ci benn état ginnaaw ay cong yu fa am.
Gouverneur bu état bu Plateau moo tere dem beeg dikk bi ca zone ba. Porte parole moo ko xamle ci ab communiqué. Ñu ne nag dem beeg dikk bi ci biir district bi di Mangu dañ ko tere ba jëmmi jamono. Ñenn rek la ñu bàyyi ñuy dem ak dikk, moo di ñu yor kaaraange gi, maanaam takki der ya, wala ñi nga xamante ne daa am ay formation ya nga xamante ne mënuñ koo bañ a def. Couvre-feu bi nag, li ko waral ab ay cong ya nga xamante ne ñoo amoon dimanche gi ñu weesu, gën kaa tuuti juróom-ñeenti nit ñàkk ci seen i bakkan. Laata loolu, ajuma, juróom-ñetti village la ñu attaqué woon ba 15 jële ci ay 15 ñàkk ci seen i bakkan. Ca Somalie, ñetti nit ñi bokk même njaboot gi ñoom la ñu faat ci ab bombe artisanale bi kalaate ci ab yoon foofu noonu ca digub dëkk ba jege yantoog Bulobour de 200 kilomètre diggante mag Mogadiscio di capitale ba. Meerub diwaan googee ne terroriste Shebab yi ñoo fa teg boobee ndel gannaaw bi leen militaire ya dàqee ci opération yi ñu amal ca biir région ba. Ca Centrafrique lañ koy jeexalee ak ab casque bu mbootaayu xeet yi cosaano Rwanda, moom la ñu faat démb ci ab cong gi ñu song seeni patrouille ci nooruk dëkk ba. Cong googee nag amee fi soriantoog Sam Ouyanja 3 kilomètre. Ci ab communiqué, mbootaayu xeet yi xam ne ni ñett ci ñu def lu ni mel faat nañ leen, kenn ki teg nañ ko loxo.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior lañ ci àndal. Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Fama.
Dakar Sacré-Cœur tàqalikoo nag ak staffam.
Tekki nañu ndombal tànk entraîneur ba ko ñu toftaloon ca moom ak ko doon tàggat jigéen ñi. Loola nag la ko sabab tey jii jotes nañu ko leqarti ak kilifa ga di team management ba. Nee na équipe bi dafa di champion du Sénégal wala dem ci Coupe d'Afrique, te itam dafa am ay mbir Yu nu jomba def ak mbir yu nu war a def. Li ñu war a def nag, ku ca nekk di nga nekk ak ñoom. Lanu jomba def itam, ku ko defit yoon dal ci sa kaw. Duudu Seen mooy team manager ba, am na lu mu ca tënk ak as lëf ca la tax ñu dàq ñooña. Waxtaan ceeg Soda Thiam.
Ñetti soxna yi ñu ngi woon fii Dakar Sacré-Cœur et donc depuis hier donc dañu donc arrêté liggéey donc ak ñoom. Je crois que fii quand même à Dakar Sacré-Cœur, bon, ñu xooluñu rek donc les résultats sur le plan sportif. Bon, donc am na yeneen valeur yoo xam ne donc moom la ñuy défendre et c'est ce qui a fait que bon ñu mettre fin à la collaboration donc avec le staff technique féminin.
Voilà, ci loolu tam yaakaaroo leen ni dafa xaw a risqué tuuti, ndax gis nañ ni Dakar Sacré-Cœur moom moo nekk champion du Sénégal, teg ci qualifié ci wàllum demi-finale Coupe du Sénégal, rax ci dolli itam war a bokk ci tournoi qualificatif zone ouest A ñeel Ligue des champions ci jigéen ñi.
Waaw, c'est-à-dire que direction générale club bi du résultat sportif bi rek donc moom moo ñu animé, parce que moom bu doon loolu rek moom, bu fekkee ne ñun loolu rek lañ doon wut, ndam bi rek la ñuy xool, boo xëy na loolu yëpp du am quoi. Mais am na yeneen yoo xam ne bon dafay nekk ci biir yoo xam ne bon vraiment je dis que loolu bon ci fonctionnement donc structure bi la, ci fonctionnement Dakar Sacré-Cœur la. Bon, donc bi ñu gisee ne daal ñun li ñu soxla ak ñoom bon ni ñu koy defee ak ni ñu ko yaakaaree, bon dëppeewul ak ñun ni ñu ko bëggee. Mais je crois que bon vraiment très sportivement on a mis fin à la collaboration. Donc ñu taxali ko. Donc li ñu leen ko waxee tamit, xam nañ exactement li ñu leen wax la.
Léegi nag ci loolu kon naka ngeen fas yéene gérer intérim bi?
Façon donc ñu ngi ci, parce que bon xam naa suba la ñuy def tirage Coupe du Sénégal bi pour les demi-finales. Donc fii en championnat benn journée moo des. Bon, donc on est déjà champion, benn journée rek moo des contre AFA.
Football ci soxna yi la ñuy waxtaanee. Lion yi li ñu bëgg mooy ndam seen diggam ak Mozambique.
Ñoom ñoo ngi seen ay staff entraîneur yi ak ñooña ca daluwaay ga fële ca Tubaab Jalaaw ngir tàggatu waajal jongante yooyu. Yooyu jongante nag da am solo, ndax buñ ca jàllee dinañ mën a dem ca pàcc wi des ci ñett gi ñu nante ñu war a teew ci Coupe d'Afrique bi. Soda Thiam jot na itam xëy làqati ñooñu seen ay mbir.
Équipe nationale ñeel jigéen ñi mi ngi ci regroupement depuis 3 fan ci weeru sulet, te loolee da koy wëyal ba 19 ci weer gi ñu ne, ak 26 joueuse yoo xamante ni juróom-ñaar yi ca bitim réew nañuy amalee seen jongante, ak juróom-ñett yoo xamante ni ñu ngi leen jëlee ci sélection U20 ba demoon ca tournoi UFOA bi. Mu di nag ab stage boo xamante ni dañ ko ndar kàpp ak ñaari jongante seen digganteek Algérie, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Mame Moussa Cissé.
Ñu demandoon fédération pour que vraiment date FIFA bu ne ñun ñu mun ci am match. Donc defoon nañ ko bële passé contre Ghana, ñu ngi koy def nii contre Algérie. Dinañu mën a permettre ñu dajalewaat xale yi. Match yi ñu mujjee joué, surtout ñi nga xam ni dañuy jóge France, ñu ngi leen di am bu match bi desee 2 wala 3 fan. Mais fi mu ne nii am nañ possibilité ci 3 semaine ñu mën a liggéey ak ñoom, gis leen ci match, te aussi ñu ngi leen booleeg ay xale yoo xam ne tey jii dañ leen indi ci équipe bi pour ñu renforcer groupe bi ñu duggee ci U20 yi. Donc day laaj ñu liggéeyaat bu baax.
Double confrontation seen digganteek Mozambique, mu di adversaire boo xamante ni nag xamuñu ko naam, waaye kaleen di tàggat moom am na yaakaar bu baax ci équipe am.
Équipe bu COSAFA la, ci équipe yoo xam ne la physiquement dañuy taxaw, ay joueurs yu gaaw te technique. Li nga xam ne moo am importance tey moom mooy ñun lan nañu mën ak ban taxawaay nañu war a mën a am pour jàll étape boobu. Te si suñu force, xool lan moo ñu manqué woon ci étape yi nga xam ni si nañu duggee pour jéem a liggéey pour am taxawaay boo xam ni dinañu mën a permettre bu ñu dajeek ñoom ñu mën a def résultat bu baax.
Mu di ñaari match seen digganteek Mozambique yoo xamante ni Sénégal am na yaakaar gàddu ko ngir wëyal ñetteelu participation ci phase finale CAN féminine gi nga xam ni moom lay wut.
Jërëjëf ki nga xamante ni moo di Soda Thiam. Ligue 2, ville de Fatick li mu bëgg mooy yéeg ci Ligue 1 ak Jamono bu Fatick.
Jamono fi mu toll nii ñoom ñoo nekk ca kaw di fipp ngir am benn poñ képp ngir fexeendi ba dëwën nu bokk ci ñuy jongante ci Ligue 1 Sénégal. Loolu nag dafa nar a doon guléet ci ñoom, ba taxoon na sax ci njeextal ay bis bi ñoom ñëpp daañu ko dajale woon dem ci stade Massène Sène. Nee na loola it lan na ma def ci njeextal ay bis bi ngir seen équipe bi dégg daal di bokk ci ñi ngi nekk ci Ligue 1 bi. Aminata Goudiaby.
Waaw, loolu sant Yàlla la, ndax bu ñu demee Fatick ba ñu ne Fatick am na Ligue 1,
Ci Fatick nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg football loolu ci seen xol, fi mu ne ni club Jamono bi nga xam ne daanaka egsi na ci Ligue 1 la ñuy waxtaanee. Pape Ibrahima Senghor, reporter sportif la ci RTS bu Fatick.
Mbégte la ñu am bu baax a baax a baax, maanaam ci li nga xam ne dañ ko def muy jaloore bi ñu nekkee ci Ligue 2, muy en 2016 ba léegi, boo seetoo mu nekk 8 ans, 8 at ñuy daw ci li nga xam ne mooy la montée. Alors Yàlla def ñu ngi ci presque un pas pour ñu loolu daal di antu, mais parce que daf ñu dese benn match contre le Port Autonome bi nga xam ne moo nekk ci gannaaw.
Talent bi, performance yi ak itam organisation bu baax bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci biir club Jamono boobu, moom moo tax mu egsi fii mu egsi tey. Egg Ligue 1 dafa nekk loo xam ne rêve bu yàgg la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite club bi.
Na ci autorité yëpp jàpp, parce que équipe bu Jamono, équipe bu Jamono bu Fatick la. Donc na ci ñëpp jàpp, comme ça l'année prochaine ñu mën a am au moins une équipe boo xam ne dina compétir ci Ligue 1, ñu doon ko wax bu njëkk première division. Je crois que tey dafa laaj ñëpp jàpp ci.
Ci mbedd yi ak ci yenn place publique yi ba léegi nit ñi ñi ngi waxtaanee victoire bu mag bi nga xam ni moom la Jamono am samedi bi ñu weesu ci kaw AJEL bu Rufisque. Amadou Bari ak itam Mamadou Ndour, ay ndaw yu dëkk ci Fatick lañ, yu kontaan loolu ci seen club bi di Jamono.
Seetaan naa match bi, vraiment def nañ grand match. Football nañ, mooy loolu, amoon na ambiance, match bi neexoon.
Kontaan ci lool te xam ne Fatick talent baa ngi.
Fi mu ne nag nit ñi ñi ngi ñaan bu baax a baax, ndaxte Jamono soreetul dara li nga xam ne moom la yàggoon a bëgg, egg Ligue 1. Ñuy ñaan mu am ndam ci équipe bi nga xam ne moom la war a taseel bu yàggul dara. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, jokko njël kon Fama.
Jërëjëf Diagne.
Tubarka.
Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kumpa gi rey ñu bari ci man mbër la Macky Sall di tànnal waa Benno Bokk Yaakaar. Journal L'Observateur xëy na di ko luñutu ak di ko luxumbut. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ki Macky Sall bëgg a teg candidat lay doon bu jeunesse bi wekki yaakaar, candidat lay doon bu am présence ak image bu rafet ci réseaux sociaux yi, boroom jikko ju rafet lay doon, ab liggéeykat lay doon, te it ku dégg ndigal lay doon. La yéenekaay di ñuy xibaar ne àjjuma ji di ñëw mooy àpp bu Macky Sall joxe ngir wax kan lay tànn ne candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi 2024 yi. Vox Populi ne ko du yegg àjjuma, ne balay booba Macky Sall nee na dinañ wax kan la ki ko war a tànn di Macky Sall. Journal bi mi ngi ñuy wax ne alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar jox nañu ko seen kàddu ci ndajem conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar bi woon démb. Fa la ñu xam le ne jox nañu carte blanche président Macky Sall, ku mu tànn kooku la, ku mu joxoñ kooku la, ci ginnaawam ca la ñuy topp. Réew mi Quotidien nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar lu ñuy def nañ ca gaaw, ndax jamono ji amuñu temps bu bari ci seen kanam. Suur soine ko ñoo nga ca, ndax Macky Sall ba mu xam le ne du bokk ci wote présidentielle yi boobu ak léegi mi ngi amal ay ndaje ak ñi mu ko séqal, ne ginnaaw giseem bi woon ak secrétariat exécutif national bu APR, ginnaaw giseem bi woon ak conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar bi woon démb, njiitu réew mi di it njiital coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi waaj am ndaje diggam ak député yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien gis ne mbir yi du yomb ci allié Macky Sall yi, ndax jamono ji wute wuñu ak ñu rocc seen agro, ndax ci ki ñu wéeru woon wékk ci moom, wékkoon ci moom yaakaar di Macky Sall rocceeku na. Ci jamono joojee journal Sud Quotidien mi ngi ñu wax ci xëta mu njëkk ne waa APR di parti Macky Sall bi ñoo ngi ne tekk, waaye li wér te wóor moo di seen tekk joojee duñ ci mujj. Calme avant tempête te tàmbali naa feeñ xaat ca Fuuta, ne ca foofee defante ba ma nga fay wéy ci diggante Arouna Dia ak Farba Ngom. Ñëwee ci xët mu njëkku Direct News gis ko fa moom Farba Ngom, moom ak Abdou Latif Coulibaly seenu doxalin moo jaaxal journal bi ba tax mu xëy di ko waxtaane, ndax bi président Macky Sall waxee ne du doon candidat 2024 boobaak léegi amul kenn ci ñoom ñaar ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci, te du jukke juñ leen xamee. Ñu xamee ci xët mu njëkku Le Quotidien waa Pastef nee nañu samedi ji di ñëw ci la ñuy investir Ousmane Sonko ne candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Sonko validé le 15, noonee la ko yéenekaay bi binde. Vox Populi dolli ñu ci ne ñoom waa Pastef ñoo ngi ko fas yéene def ci am ndaje mu ñu tuddee giga meeting. Bés bi Le Jour tuddee ko investiture par contumace, donte Alaaji Malick Ndiaye bu parti Pastef mi ngi wax ci yéenekaay bi ne bu bés ba Ousmane Sonko dana teew ci meeting d'investiture bi. Le Mandat nañu Ousmane Sonko ak ëllëgëm ci wote 2024 yi leeragul, waaye li mu bëgg moom Sonko moo di forcer ab destin. Ñi seenuk ëllëg lëndëm dëgg ñoo ngi ci journalisé ko. 300 doomi aadama yu jóge woon Sénégal mbëkkoon gaali loo ci doon dem Espagne, yéenekaay bi nee nañu ñoo réer ci géej gi. Journal Tribune nañu ay doomi réew mi lañu yu tolloon ci 300 yu doon daw coono ak misère bi am ci réew mi ba far réer ci géej gi. Ñu dellu si ci jéeri ji xooli Soleil national. Benn xale bu jigéen bu ñu naan Yacine Fall moom la journal bi xëy. Yacine Fall ab élève la bu def jaloore ju rëy ci examen baccalauréat ren bi ci lycée Ndande ga ca Kébémer fa lay jànge. Journal bi dañuy wax ne moom Yacine Fall bi muy def BFM 2020 moo ne woon meilleur élève ci Sénégal. Ren jiit bi muy def bac wanewaat na ko, am na bagam ak moyenne bu toll ci 17,96 ak mention très bien. L'Observateur di ñu xamal ne moom Yacine Fall xale bu jigéen la boo xam ne yoonam nekkul ci ay réseaux sociaux, téléphone portable sax amu ko. Nee na su màggee médecin la bëgg a doon. Bay leeral ci L'Observateur lan moo tax mu bëgg.
Koo doon beneenub élève ci beneenub yéenekaay. Yër leen xët mu njëkku Libération. Élève bi ab xale bu góor la bu ñu gaañoon ci bët atum 2018 ci ay manifestation yu amoon ci lycée Malick Sy. Amady Touré la tudd. Yéenekaay bi nee nañu tribunal condamné na état bu Sénégal ngir mu fay xale bi ñu yàq bëtam xaalis bu toll ci 100 million.
Kénkéeri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 35 simili, dikk ak yéen ci gis-gis. Waaye bala ñuy dalal suñuy gan, di wax ni waa office du baccalauréat nee ñu ñi nga xamante ni ñooy def épreuve second groupe yi, série S ak L, kon ëllëg lay tàmbali bu 7h30 jotee. Ñu dikk ak yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaanee wàllum politique, dialogue di waxtaan. Est-ce que mën na am diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko? Bu dee ni dina am, ci yenn anam lay amee? Seetlu gi nag mooy jamono ji ñu weesu rek dañ génn ci ab dialogue national ngir waxtaanee ponk minimel. Ñu ànd ceeg docteur Cheikh Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu Sénégal ñi fi déglu ñëpp, di nuyu tamit sama cheikh boobu Assane Seck.
Yaay secrétaire général bu CUDIS. Assane Seck dafa mel ni egseegul, dinañu dab ci biir waxtaan wi. Docteur, ginnaaw bi ñu la nuyoo, rafetlu li nga ànd ak ñun ci gis-gis, est-ce que tey jàpp nga ni dialogue diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko war na mën a am, wa mbaa bokk bu doon ni day am, ci ban anam lay amee?
Pour man dafa war a am, ndax ku nekk xam na ne jamono 2000 mars 2021 ba tey seen diggante xaw na naqari, tegante dënn bi bari na lool, tàng na te yegg na foo xam ni ñu bari yàqule nañ ci, ñu bari gaañu nañ ci, waaye surtout ñu bari ñàkk nañ ci seen bakkan. Loolu nag lim ñuy yóbbu mooy xalaat tamit li jëm ci avenir u réew mi ak réew mi dellu wala bokk du wéy di nekk réew moo xamee ni réewum jàmm la, réewum dal la. Loolu kenn ku ci nekk ci ñoom, ndono bi nga xamee ni moom nga fi war a bàyyi pour mu bu jëmee ci président de la République wala ki nga xamee ni tamit bëgg naa yor réew mi mooy Ousmane Sonko, ku ci nekk war nga bàyyi xel ne loolu moo la ëpp, ndax réew mi fi lañ koy bàyyi ñun ñëpp. Kon nag loolu dafa jar ku nekk fàtte sa bopp, fàtte say intérêt, fàtte la nga jàppaloon sa moroom, xalaat njariñu réew mi kese kese. Ba tax na ma jàpp ne lu war a mën a nekk la. Naka lay nekkee nag? Ku nekk xam na ne dialogue mën na nekk direct, mën na nekk indirect. Dialogue indirect bi moom dina am, ndax lépp lu jóge ci dialogue national bi, bu ñu ko waree yóbbu Assemblée nationale, ña nga xamee ni ñoom lañ fay fekk ay ñooñu Sonko ña nga fa. Kon foofa danañ fa waxtaanee décision yi nga xamee ni moom la ñu jël. Waaye lii nga xamee ni nag moom mooy waxtaan wi tey mooy président de la République, ginnaaw bu ñu ko sargalee ci li mu def, muy décision boo xam ne décision bu méttee métti jël la. Ñi nga xamee ni ñëpp ñoo ko doon topp pour mu dem ci troisième candidature, mu won leen ginnaaw, xalaat réew mi, dellu waxtaan ak boppam bu baax a baax a baax a baax ngir njariñu réew mi kese. Loolu war na mën a tax mu jublu tamit ci régler problème bi nga xamee ni mooy problème mu Ousmane Sonko. Waaye li ma jàpp mooy ki nga xamee ni nag wax dëgg moo war a tamit tegaat tànk ay jéego ci li nga xamee ni mooy mbiru waxtaan, changer discours, jëmale xelam ak xalaatam ci luy njariñ réew mi, feeñal ko ci ay kàddoom, feeñal ko ci ay jéegoom. Fi mu nekk nii tamit Ousmane Sonko la. Moo tax ma jàpp ne tey jii nii ku ci nekk bu defee jéego, jéego boobu mën na tax waxtaan am seen diggante.
Alors Assane Seck dab nañu. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Analyste politique nga nekk, chargé de cours. Alors ñu ngi waxtaanee ci possibilité dialogue daal di am diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ki nga xamante ni mooy docteur Cheikh Gueye jàpp na ni dialogue lu war a am la, waaye bu ñu xamee ni bi ñu génnee ci dialogue yàggul, dialogue national amoon na ci lu yàggul dara. Bu fekkente ni tey jii waroon na am beneen waxtaan, beneen dialogue diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, nan la ñuy def ba duñu frustré ñi nga xamante ni ñoo participer woon ci dialogue bi weesu nii?
Waaw, jërëjëf. Man damay dëggal li docteur Cheikh Gueye wax, ne que dama ci yokk rek ne que dafa mënuñoo bañ a dialoguer, dafa mënul nekk. Situation bi ñu toll nii dafa mënatul nekk ñu bañ a mën a dialoguer. Loolu Sonko xam na ko, Macky Sall xam na ko. Mais nag xam nga diggante dina dem ba benn jamono ngeen toll fa, ñëpp day dol dëggu ci diggante yëpp. Ñëpp bi li koy indi mooy li ñuy wooyee ay enjeux d'intérêt, parce que ay nit ñooy nekk ci ginnaaw, ku nekk dafa am camp. Président Macky Sall am na dialogue bu nga xam ne commencé na ko ba tëj ko. Mais dialogue boobu, bu ñu amee ab jàngat, dañuy gis ne que dialogue boobu amul njëriñ ci tension bi, ndax tension bi du ñi nga xam ne ñoo tax tension bi am ñoo nekk sa dialogue bi. Parce que tension bi quand même, su ñu bëggalee waxal Yàlla rek, 2000 mars li fi amoon Sonko taxoon, juin bii tamit li fi amoon problème mu Sonko taxaat encore. Waaw, kon kay ki nga xam ne moo war a toog ci taabalu dialogue fu mu toll nii te ñun ñëpp di ko xaar, te mu nga xam ne foofu la problème mën a régler, mooy ñaari nit rek la, Sonko ak Macky Sall. Keneen kuñ ci boole xamaloo njëriñ tension bi réellement, bu ñu bëggee wax dëgg rek. Waaye kenn ku ci nekk nag, li ci am problème, li ci fi problème bi nekk rek mooy kenn ku ci nekk dafa am ñoo boot, te ñi nga boot, Macky li ko dal mooy li mu déclaré du nekk candidat, muy loo xam ne ñëpp war ko rafetlu. Man jàpp naa ne que soo ko jàngatee ci biir ay àndandoom ak fi ñu ci toll woon, day dal di nekk nii loo xam ne daf leen jàmm. Ah, te su boobaa ñooñu nag mën nañu accepter jam na leen benn yoon, mais xam naa ne duñ ko baal bu jamaat leen ñaari yoon, parce que jamaat ñaari yoon bi mooy dañu jàpp ne waaw, mais Macky même bu nekkul candidat sax, ñun dana fexe ba téyel ñu Sonko, comme ça ñun ñu mën a am plus de chance pour mën a dem ci élection yi. Parce que en réalité suñu xoolee pratique li ñuy wooyee pratique politique, c'est-à-dire politique bi ni mu demee, ni mu tëddee, mais dañuy gis ne que Sonko dafa am benn doole boo xam ne kenn mënu koo bañ, te doole boobu mi ngi feeñ ci mbedd bi bés bu nekk. Léegi nag lii tax rek ñu mën saa bañ a egg, man moom mooy li ma wax léegi, moom mooy que il faut que ñu am kenn ku leen doxal seen diggante, ñu koy wooyee toujours, ñu mën ko woowee modérateur, arbitre, régulateur, lu ñu ko mënti wooyee baax na. Waaye sama yaakaar daf ci amul trop pour que ñu war ko mën a dénk sëriñ si, te sëriñ si ñoo gën a mën a jouer rôle boobu parce que ñoo ëpp crédibilité pour loolu. Mais li tax sama yaakaar du ci am trop moom mooy que dañuy dem ba nga xam ne ci façon dialogue yii que waxtaan bi dina nekk waxtaan ak ay intérêt ya fay nekk, ñu war leen a jël en charge, dafay xaw a compliqué pour sëriñ bi, ndax moom loolu du domaine am. Ce qui fait que suñu mënoon am benn personnalité indépendante dina pour me permettre ñu régler cette bi problème. Mais man, encore une fois, je le réitère, dama gëmul dialogue bu direct Macky Sall ak Sonko, parce que seen diggante dafa am ay préalable. Préalable yi moom mooy, c'est-à-dire li ñu war a def balaa ñuy dem ci dialogue bi. Li ñu war a def nag balaa ñuy dem ci dialogue bi du lenn lu dul bàyyi prisonniers yi nga xam ne ñu ngi leen di wax prisonnier politique, ak prisonniers yi nga xam ne même bu ñu leen wooweewul prisonnier politique, mais bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ca maanaam jàmmaarloo bi ci lañ leen jàppee. Ñooñu bu ñu leen bàyyee, dindi blocus bale ci Sonko, man jaw yaakaar naa ne ko ubbeeku war na mën a am pour que ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Waaye nag kii, pour que loolu mën a am, il faut mu ngi dox seen diggante. Mooy li ñuy wooyee dialogue indirect boobu, te mi ngi démarré par assemblée, mais assemblée du siège u bi mën a crédibiliser dialogue bu direct boobu.
D'accord Assane, dinañ ñëwaat ci yow. Docteur Cheikh Gueye, yéen yàgg ngeen porté volontaire ngir am benn taxawaay genre médiation, waxtaan boo xamante ni war na am. Mais tey bu fekkente ni waxtaan bi doon na am, dina am ay obstacle. Obstacle yooyu, nan la ñuy def ba lever ko, ba mën koo jéggi, ba yombal waxtaan wi diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko?
Xam nga, ci xel mu rafet rek, man damaa jàpp ne waxtaan boobu war na mën a Dindi wala aboutir ci, par exemple, préalable yi nga xamee ni Assane wax na ko, maanaam pour ñi libérer ñi ñu war a libérer, régler yeneen question yëpp. Xam nga mbiru Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ak Karim Wade, dañoo dem ci dialogue bi door a mën a am résultat boobu. Kon nag waruñu xaar ba di teg ay préalable pour que dialogue bañ a am. Dialogue bi, man jàpp naa ne dialogue national bi tëjul dialogue yëpp. Dafa ubbi ay dialogue, ndax moo ubbi tey li nar a xew Assemblée nationale. Waaye war na mën a tamit même ñi nga xamee ni demoon nañ ci dialogue bi, waroon nañ poser question Ousmane Sonko, am ay waxtaan yu ñuy waxtaan ak président de la République, jàkkaarloog moom face à face, wala demander audience, waxtaan ak moom ci mbiru Sonko. Mais comme loolu nag amul, te diggante bi rek moo fi des, ci diggante bu lëj boo xam ni buñ ko lijjantiwul mën na am ay jeexital ci réew mi. Te président de la République am taxawaay bu bees, du taxawaayu politicien, waaye taxawaayu homme politique buy génn, war a quitter le pouvoir avec l'aura d'une personnalité historique. Kooku dafa war a def am esprit de dépassement bi nga xamee ni mooy tax, comme ni mu ko waxee d'ailleurs ci discours am, mu tàllal ñëpp loxo, même ñi ñëwul woon ci dialogue bi. Comme def na ko ba pare nag, ñeneen ñi tamit dañoo war a ñoom it nangu loxo boobu mu tàllal. Niñ koy nangoo nag mooy ci seeni kàddu, ñu wàcce seeni kàddu, dellu seen humilité, xam ne tamit réew mi moo leen ëpp, te comme réew mee leen ëpp, war nañ mën a def esprit de sacrifice, comme ni ko Ousmane Sonko moom ci boppam waxee ci interview am, mu gën a dëggal boppam jëm ci loolu. Ñi koy jay ak di ko wax yenn wax yi, mu xam ne président de la République wax yu mel noonu lañ ko doon wax, te terewut mu jël décision bi mu jël. Ba tax na moom it mu am ubbeeku ci waxtaan seen diggante. Man jàpp naa ne loolu bu fekkee am na ba mu leer naññ, ay nit ñu dox ci diggante bi mën a waxtaan ak ñoom ba daje boobu mën a am. Ñàkk bi ñun en tout cas pare nañu pour loolu. Comme niñ ko mos di defee.
Jërëjëf docteur Cheikh Gueye.
Sant di leen gërëm.
Ñuy fàttali ni yaay secrétaire général bu CUDIS. Dañuy jeexalee ak yow Assane Seck, di fàttali ni analyste politique nga, chargé de cours. Tey bu ñu demoon, donte ni sax yaa ngi émettre ay doute ci faisabilité dialogue boobu, bu ñu demoon tey ba nga xam te ni war na wax nañ ni mi ngi am, jàpp nga ni kan moo war a def le premier pas?
Mais premier, xam nga, premier pas, ñoom ñaar ñëpp def nañ ko. Man dama jàpp ne sama xel, sama njort bu rafet, lii ñu waxtaan, lii ñu wax, ñun ñaar ñëpp ay mag lañu. Xam nga, boo nekkee ci conflit ànd ak ay nit, discours bi ngay am, boo xoolee taamu discours bi, c'est-à-dire ni ñu ko waxee, da ngay day am tuuti dëgëral, am tuuti ne ah waaye dëgëral naa, waaye tamit d'accord, mun naa toog waxtaan. Feeñ na ci discours Macky Sall.
Feeñ na ci bu Sonko.
Foofu nag laay waxee ne que su boobaa nag li ci des moom mooy ñu mottali leen pour ñu daje. Mottali bon pour ñu daje leen nag, effectivement dama d'accord ak Cheikh li mu wax léegi, ku mel ni ay CUDIS par exemple war nañ mën a mottali loolu, mottali diggante boobu, parce que man foofu laay waxee, il faut que mu am personnalité bu crédible bu mën a def daje bi, parce que du toog ay wax fële rek ne que man bëgg naa dialoguer, que le toog fële wax ne bëgg naa dialoguer, te yéen da ngeen di wax. Parce que il faut que ñu xool ne que bu ñu comparer Sonko ak Khalifa Sall nii ak Macky Sall, parce que cas yi bokkuñu. Kaawu Sonko dañoo toll ci benn conflit bu tëjjeeku, xaw ma nu ñu ko waxee ci olof, boo xam ne dafa dem ba nga xam ne jaamaarloo dafa am ci mbedd meeg yëpp affaire yi. Loolu amuloon ci Khalifa. Khalifa ak Karim bi ñuy ñëw ci dialogue bi, mais déjà seen problème réglé woon nañ ko ba pare. Naka lañ koy réglé rek la ñu waroon xool. Parce que Macky Sall moo waxoon ne que wax naa ak sama premier ministre pour que mu ak kii ak Ismaïla Madior, pour que mu sama ministre de la justice, pour que mu wax ma ay yan solution laay def pour que Karim ak Khalifa Sall bokk. Donc kooku, xam nga, kooku ñooñu soxlawuloon sax dem dialogue. Suñu bëggee waxal yàlla rek, ñooñu soxlawuloon dem dialogue. Macky Sall moo yore lépp kër ci guy gi, moo waroon mën a woo jékki-jékki woo assemblée, après tout simplement ñu def lii ñuy def nii actuellement.
Jërëjëf.
Mais kaawu Sonko, ce n'est pas le cas. Kaawu Sonko nag, il faut le rappeler, dafay nécessiter que ñu fay ay li ñuy wooyee braise, ay braise yu tàkk, ay lakk yuy tàkk yoo xam ne du feu bu tàkk ni ci kaw, mais mi ngi nekk en si braise. Loolu buñ ko fayul.
Soo tëbee dal si ne yaa ngi ciy wax, da ngay obligé tëbaat dalaat feneen, parce que xal moom boo ci tegee sa tànk di nga tëb ba dina la desewaat beneen tëb. Donc dialogue boobu du nekk kon dialogue boo xam ne dañu siy dal di dem directement mu nekk ay solution, mais li mooy li ma lay wooyee ay préalable, il faut que ñu fay lakk googu ba mu fay ba pare.
Jërëjëf.
Doogu jubluwaat encore ci toog waxtaan, waxtaan boo xam ne ak sérénité lay nekk ak dal.
Assane Seck, analyste politique, chargé de cours, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 50 simili, newoon gis-gis ci rajo Futurs Médias, mu newoon nit xibaar yi ngeen àndoon ceeg Fama Dione. May jaajëfal bu baax rédaction bu rajo Futurs Médias, Awa Mbaye mu réalisé xibaar yi, Ablaye Diop tey boole ñaari casquette, réalisation daal ci def technique ak digital, boole ñaari yëpp, Alioune Ba nekkoon ca production ba. Mbokki, jërë ngeen jëf, yéen doog jàmm.